Bu Parcelles.
Waxee teen de tànkee ke.
Maala
Ah, waxee teen kay. Anda kaaga sax, anda kaaga sax. Kan mooy Ama moo nekk nii.
Mbir mi moo nekk ne.
Ama moo nekk nii, boo xoolee xam ko Ama bu Parcelles. Booy bi ay booy bi boo xoolee.
Ama bu Parcelles mooy daan. Plein droit Parcelles nga dëkk. Yow Parcelles nga dëkk, am nga plein droit.
Mu ngi noonu mbokk yi, Ama bu Parcelles lañuy xaar bu pare ci ay cumukaayam, pare ci ay débat démam. Actuellement il fait 16h54 minutes, 17h moins 6 minutes. Ama bu Parcelles, ndeysaan, xoolal mu ngi sotte ko ay butéelam. Moom Ama, dernier butéel baa ngi noonu. Moom nañuy xaar mu pare. Jël na nen bi. Arbitre bi nee na ko jëlal sa sengoor, foral li des, talal sa loxo ma xool ba xam ndax niin nga wala niinoo. Ndeysaan, mbir mi bu Yoff pare na te sengoram ak protestant am taxaw di ko xaar. Maa la wax loolu. Déglul xale yi ambiance. Arbitre bi woo na leen. Mbir mi bu Yoff déplacé wul, muy noonu, déplacé wu na. Ndeysaan, arbitre baa ngay wax ak ñoom. Mbir mi bu Yoff, Yoff la bëggoon woon ginnaaw, jàkkaarloog Fass Mbao woon Yoff ginnaaw, waaye mu ngi nii jàkkaarloo naag Seras rond-point EDK. Maa la wax loolu. Ama bu Parcelles jàkkaarloo naag Canada. Maa la wax loolu. Arbitre bi nee na leen amul door ci loos, amul koloj, amul mat, amul ñu jekku la nga lukki sa morom. Laaj na ay naataangoom ndax pare nañ. Laaj na mbir mi, mbir mi ne ko pare naa. Nee na ko tojal nen bi. Waaw, mais Ama bu Yoff moom lu ko dal nii? Ama bu Yoff toj na nen bi.
Toj na.
Ama bu Parcelles du moins.
Yàq na cuuj.
Arbitre bu soufflé gul, taxaw leen.
Yàq na cuuj.
Waaw, loolu la Fallou Dieng waxoon. Fi toj nen ku ne omelette yàq nga cuuj. Arbitre bi soufflé na. Cinquième combat de la soirée. Mbir mi bu Yoff, Ama bu Parcelles. Actuellement il fait 16h56 minutes. Le cinquième combat d'aujourd'hui. La bataille des deux lutteurs. Père Mbaw, Ama Parcelles door na. Mbir mi bu Yoff ñëw na ci kawam. Mbir mi bu Yoff kor na, door na ko. La ilaha illallah. Eh, coup boobu dal na. Mbir mi bu Yoff dooraat na. Ama résisté. Ama ñaa ngi jël coup. Ama yaa ngi jël coup. Ama jox na direct bu dal. Ama jëlaat na coup. Fayu na. Mbir mi jël na coup. Ña ngay xeex. Ku kaawo kaawo kaawo. Ay waay, mbir mi ba duñ la door nga daanu. Mbir mi ba duñ la door nga daanu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ama bu Parcelles door na mbir mi bu Yoff mu kaawo. La ilaha illallah. Am nañ problème. Wop pop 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 pop. Ay waay, am nañ problème. Xoolal xale bi lim sulli, sulli na, sulli. Mu ngi noonu di dem ci mbir mi bu Yoff. Ndeysaan, di ko encouragé. Félicitation Ama. Mais jara Ama bu Parcelles moo njëkk a kaawoo.
Moo njëkk a kaaw, waaye coup bi mu mujjee dugal droite bi, uppercut bi.
Bi mu ko sigilee.
Bi mu ko sigil moo yàq combat waaja.
Ba pare mu daal di koy remisaat ak main gauche mu jaaxaan.
Loolu uppercut baa yàq combat.
Laa ilaha illallah. Sapeur yi daw nañ ñëw ci géew bi. Est-ce que xam nga ne arène nationale dinañ fi door mbër mu ñibbi yombal xiyam?
Ah waaw, loolu jara suur la de. Moo tax sapeur yi bu dara xewee rek ñu daaw dugg.
Maa la wax.
Ndax bu ñu yéexoon tuuti sa waay du baax.
De.
Neel mbër yi.
Waaw.
Fu ñu romb ñu naan leen aw te duñ awlu, bu yàggee dinañ leen aw. Yóbbu leen ci uure bu mag.
Wallaay, waxi dëgg nga wax, ndax xam nga Fallou benn mbir. Arbitre yi baax na benn instant ñu am formation comme croix rouge.
Waaw.
Pour en cas situation yu mel nii, bu sapeur yi yéexee, ñu def ñoom seen devoir d'abord. Comme Malick Ngom, Eumeu Sène na mu defoon ak Modou Lo yu mel noonu, gars yi war nañu am formation bi wala gisoo loolu yow?
Formation bi nga xamante ne président Modou Mbaye mu ngi koy may waa ANPLS.
Waaw.
Dañ ciy boole arbitre yi.
Dina ñëw incha Allahu rabbi ak waa CNG bi lëkkaloo la collaboration ba am solo. Gars yi ci liggéey bi, lu sotti am borom.
Lu sotti am borom.
Waaye xëy xëy na bëreet baaxul.
Baaxul.
Raam rek, kuy raam doo sëqët.
Léegi dañoo am buum.
Waaw.
Léegi ay xaru gerte nañ.
Waaw.
Bàyyi nañ taxawaalu. Caraa ngi noonu ak a baax. Paquetas a ngi noonu, mbokk yi. Paquetas a ngi noonu, moom mooy ñëw ndeysaan. Cey Paquetas. Pape Thiam tamit mu ngi noonu ci géew bi, mbokk yi. Cey loolu. Paquetas moom mooy ñëw huitième combat bi, moom ak Boy Ndiaye. Jëlal loolu, jëlal loolu. Ama bu Parcelle kott na ko, jar ci ay yaalem. Paquetas yëkkati ko. Maa la wax loolu. Waaye Pape Thiam doo ngi noonu, ma ngay làmb. C'est le sang ndeysaan. Ama bu Parcelle ak Paquetas, mbokk yi, ñoo ànd noonu.
Ama nag.
De ko kirij di moins.
Ma ne ko Ama nag, ki mu àndal nii.
De ko kirij la àndal wala?
Ah, Ama ki mu àndal nii, coach bi ma non du coach. Kii ku xam lamb la. Parce que mooy yóbbu Ibou Ndiaye si lamb séeréer. Kii ànd ak Ama mi, Ama bu Parcelle. Mooy ànd ak Ibou Ndiaye.
Mooy ànd ak Ibou Ndiaye.
Waaye Ibou Ndiaye Obali.
Ndiaye Obali.
Te en même temps boxeur la.
En même temps boxeur la. Moom nu mu tudd?
Moom tur bi laa xaw a tibsee. Mais xam naa li ma la mën a xamal daal moom mooy boxeur la. Champion la.
Te daanaan rek lay àndal.
Tur bi nan la, nu mu tudd? Ibou, waaw, kii mooy Ibou.
Xanaa moom moo jàngal Ama bu Parcelle li mu def.
Moo ko war a jàngal, mais en tout cas li ma la mën a xamal mooy gis na lutte simple. Boy Faye, boy moom Boy Faye moo andi Saka mbër bi bëre premier combat, moo am ndam. Moom mi Ibou di ànd ak Obali moo andi tey Ama bu Parcelle.
Doguma la, yàlla bu la dee dog. Dee ko kirij ak Paquetas saa jaawale woon, dañoo bokk style ñoom ñaar. Paquetas a ngi noonu di doog a dugg ci ànd ak Galo, mais dee ko kirij génn na géew bi. Dee ko kirij mu ngi nii taxaw ci kot sam. Paquetas a ngi noonu ci digg géew bi. Eggalil nga ni moom Ibou.
Moom Ibou de, moom Ibou mii mooy yóbbu, moom Ibou mii nii tey si biir géew bi mooy yóbbu.